Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di jiital si nuyoo bi Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké Bassirou. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, may ko gudd fan lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit njabootu Serigne Touba gi yëpp, suñu borom sàmm leen, aar leen ba lépp loo xamante ni naal nañ ko ci yoonu murit ñu àggale ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di nuyu nag Association des marchands tabliers du Sénégal, ñu koy wax AMTS. Voilà, ki nga xamante ni maanaam moom mooy rek kàddu gi, c'est secrétaire général section Touba, comme ni ngeen ko comprendre. Mu mel ni nag dañuy présenter rek les projets de l'association des marchands tabliers du Sénégal, ndax mbooloo mi nga xamante ni maanaam moom mooy yëngu ci wàllu ambulant, seen association bi négéni si daaw lañ ko créé woon. Donc nag il est temps ñu délivrer message bi, su ko defee les autorités ñu mën koo jot ba pare man ci indi ay saafara, parce que jàpp nañ ne saafara ndaw ñi mooy saafara jafe-jafe réew mi. Loolu nag duñ ko mën mukk lu dul di defar benn projet, su ko defee ñu tënk ci programme bi yëpp, wax ko ñi nga xamante maanaam ñoom ñooy autorités yi. Ñu nuyu nag Association des marchands tabliers du Sénégal fu mu mën a nekkee ci réew mi rek, ndax section yëpp ñoo booloo doon benn. Abdoulahad Faye, monsieur le président Abdoulahad Faye, moom moo jiite association bi te nekk en même temps président des marchands tabliers de Saint-Louis. Ñu nuyu le secrétaire général Abdou Mbacké Niang, moom mooy président bu Mbour en même temps. Ñu nuyu le trésorier général monsieur Mama Diop Thiès, en même temps aussi moom moo nekk président des marchands tabliers di Thiès. Ñu nuyu Serigne Modou Mbacké Niang, moom mooy le vice président national, mu nekk président aussi marchand tablier di Kaolack. Ñu nuyu le président El Hadj Fall, nga xam ne moom moo nekk président section Touba, nekk chargé à la communication ci national. Ñu nuyu Serigne Samba Diouf Diourbel, nga xam ne moom tamit aussi ku am taxawaay la ci yëf yi. Noonu la ñuy nuyoo nag Ziguinchor, Matam, Tambacounda, ba yeneen gox yi ak gox goxaan yi ak waa Dakar ak bépp marché boo xamante ni mu ngi ci réew mi. Ñu nuyu aussi tamit section Touba, ñu jiital si nuyu bi monsieur le président El Hadj Fall mi nga xam moo jiite fii nii. Ñu nuyu le coordonnateur général monsieur Bara Sylla, le trésorier général Galas Gadiaga, le vice président Serigne Ndiaye, le financier Moussa Thiaw, le porte-parole général Modou Niang, te ñu gën koo xam si Baye Ndiaye. Noonu la ñuy nuyee 36 sections yi yëpp, 36 membres bi yëpp. Aussi ñu nuyu toutes les sections yi nga xamante maanaam ñoom ñoo nekk fii ci réew mi. Bu ñu ñëwee nag ci Association des marchands tabliers du Sénégal, mooy ànd taxaw xëyu marchand tablier yi. Suñ ko dee wax nag mooy ànd taxaw xëyu ndaw ñi, parce que dañoo jàpp ne ndaw ñi normalement dañ leen a war a taxaw pour ñu am liggéey fu ñu mën a nekkee ci réew mi, parce que seen liggéey daal suñu amee liggéey, réew mi daal dootul nekk ci benn jafe-jafe. Loolu jàpp nañ ko ci bu baax a baax a baax. Mu mel ni nag premier point bi nga xamante maanaam moom la ñuy délivrer mooy la tranquillité et le bien-être pour pouvoir travailler normalement. Jàpp nañ lu mënta ñàkk mooy bépp marchand tablier fu mu mën a nekk ci réew mi, jàpp nañ ne dañ ko war a bàyyi fa mu nekk mu liggéey ci jàmm ak salaam, ci paix, parce que boo nekkul ci jàmm doo mën a liggéey. Pour sax nga xam li ngay liggéey lan la, faaw nga nekk ci jàmm nga mën a xam lan ngay liggéey. Donc loolu nag ñu ngi leen ci lancer un message solennel, yéen ñi nga xamante maanaam yéen yéenay autorités yi. Ñaareelu point bi nag mooy la réorganisation des secteurs des marchands tabliers, surtout seen barabu liggéeykaay yi nga xamante maanaam fa lañ nekk di liggéey, ñu réorganiser barab yooyu ba nga xamante dinañ mën a liggéey tranquillement, parce que gis nañ ne barabu liggéeykaay yi suñ ko amélioré wul te aussi tamit mettre ñi nga xamante ni maanaam ñoo fa nekk une bonne condition, su boobaa du ñu mën a liggéey lu jaar yoon. Su boobaa tamit day déguerpissement yi tamit day gën a bari, te déguerpissement yi baaxul. Kon ñu jàpp ne suñu bëggee wàññi déguerpissement yi, faaw ñu réorganiser les marchands tabliers, ñu bàyyi la ñu liggéey fa ñu mën a nekk, lu ñu war a mën a am ñu am ko, ba lépp loo xamante maanaam war nañ koo mën a def tamit ci ay devoir, bu fekkente ni war nañ koo def tamit ñu def ko, parce que loolu rek mooy àdduna. Mais jàpp nañ ne réorganisation dafa jot Te yéen autorités yéen a ci war a jàpp. Su ko defee ndaw ñi mën a continuer di liggéey normalement, Association des marchands tabliers du Sénégal mën a jëm ci kanam. Ñetteelu point bi nga xamante moom la ñuy wax tamit aussi mooy la réintégration dans la modernisation des marchés. Loolu nag suñ ko waxee mooy dafa am marché yu bëree bëree bëri yoo xamante maanaam dañ koy toj ba pare tabaxaat ko. Buñ ko tabaxaatee, dañuy yokku nombre boutique yi nga xamante maanaam moom moo fa waroon a nekk, wala ñu xool lieu yi nga xamante maanaam dañoo nekk ci biir marché bi, ñu tabax ko. Waaye dañoo gis en général bu ñu ko tabaxee pare, maanaam dañuy jox commerçant yu mag yi wala ñi nga xamante maanaam ay ponkal la, ñoom la ñuy jox boutique yooyu, kenn ku ne 10 wala kenn ku ne 20. Te jàpp nañ ne loolu tamit vraiment c'est anormal. Suñu bëggee nag wàññi lim bi nga xamante maanaam moom mooy marchand tablier, faaw bu ñu defaree ay marché yu bees, su ko defee ñu xool lim bi nga xamante maanaam mën na xaj ci biir centre commerciaux yooyu wala bâtiment yooyu noonu. Su ko defee ñu jox leen ci boutique yooyu, ñoom tamit ñu mën a wàññi lim bi, parce que lim bi takku na, kenn xamul ñaata la. Fii ici au niveau du Touba donc ñu ngi dem ba 3000 personnes ñi nga xamante maanaam dañuy def ay marchand tablier. Donc boo demoon ci yeneen dëkk yi, section yëpp noonu lay demee. Foo fekkul 1000 rek, da nga fa fekk 500 minimum. Donc mën ngaa dem ba ay 50 000 wala 30 000 marchands tabliers du Sénégal. Donc loolu dafa ëpp. Jàpp nañ ne nag war ngeen cee mën a indi solution, yéen ñi nga xamante yéen ay autorités yi. Voilà. Ñeenteelu point bi, dañoo jàpp ne tamit les financements, c'est inévitable. Il est temps les marchands tabliers, mooy ñi nga xamante maanaam dañuy yaxantu ci mbedd yi ak fu ñu mën a nekkee, yeneen i ndaw yi réew mi, maanaam ni ñuy yëgee seen bopp ci wàllu financement, ñoom tamit ñu yëgee ko noonu. Saa yu état génnee wàllu financement, mu jaarale ko ci ay collectivités territoriales wala mu jaarale ko ci sous préfecture yi wala préfecture yi wala gouvernance yi ak fu ñu ko mën a jaarale, bëgg nañu tamit marchand tablier yi ñoom tamit ñu mën a am seen wàllu ci wàllu financement yi, lu ci mel ni wàllu DER wala BND wala yeneen i financement yoo xamante mën naa tukkee feneen ñëw te ñu mënoon koo def ci wàllu individu. Mais nag ñu xam ne collectivité bi moo gën. Su ko defee ñu booloo doon benn, defar ay kayit, lépp loo xam ne war nañ ko mën a am te mu dëppoo ak ay kayit. Su ko defee, su boobaa tamit ñun tamit ñu mën cee bénéficier wu, parce que financement yi moom, li ñu ci gis mooy ñi ñu koy jox sax, en général ñun ñoo leen gën a doon ay liggéeykat. Donc ab liggéeykat nag boo xam ne dafa néew doole, moom la ñu war a dimbali, moom la ñu war a pousse mu jëm ci kanam, parce que moom bu liggéeyee rek daanaka dootul mën a am jot di dem ci yeneen i ndaje yoo xamante ni concerné wu ko. Donc ñun dañoo bëgg a liggéey pour ngeen xamee ko noonu, yéen autorités yi. Juróomeelu ponk bi nag, jàpp nañ ne la formation professionnelle nag lu mënta ñàkk la ci am ndaw. Mais dañoo gis ne formation professionnelle, li ci ëpp ñi ñu koy defal, suñ ko répartir ci wàllu département wala wàllu commune, dañuy gis ne maanaam ñi nga xamee ne jàng nañu ba am ay diplôme dong ñoom la ñuy dugal ci domaine boobu. Et alors que am na ñoo xamante ni jàng nañu ba pare, mais ñu ngi ci secteur marchand ambulant yi, xëy na dañu amul liggéey. Am na ñoo xam ne seen njàng yàgg soriwul, ñu nekk ci domaine marchand ambulant, parce que secteur bi dafa am doole, dafa mën a boot ñu bare bare bare. Donc il est temps ñoom tamit bu ñuy répartir ci wàllu département yi wàllu formation professionnelle, su ko defee ñu mën a interroger ñi nga xamante ay association lañu, surtout Association des marchands tabliers du Sénégal. Ñoom tamit ñu tànn ñi nga xamante ni Yàlla suñu Borom dogal na jàng nañu, mais seen njàng soriwul. Kon ñooñu suñ leen yóbbee ci wàllu formation, mën nañoo dem ba defi leneen lu dul marchand ambulant, parce que marchand ambulant ñëpp mënuñ koo def. Kon jàpp nañ ñi jàng ba seen njàng sori, maanaam ñu ngi ci au sein des associations des marchands tabliers du Sénégal. Donc il est temps ñun tamit ñu bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax ci wàllu côté boobu, parce que dañoo gis ne état du Sénégal dafa sonn ci wutal ndaw ñuy xëy, te mënut a wutal ndaw ñuy xëy, mënut a wutal ñëpp xëy. Ñi mu mën a wutal daanaka c'est fonction publique, mais ñëpp mënuñoo adhéré wu ci fonction publique. Soo gisee Sénégal nag da ngay jàng ba pare te doo mën a am liggéey, loolu dong moo ko waral. Kon il est temps ñu bàyyi xel Association des marchands tabliers du Sénégal, mooy AMTS, ànd taxaw xëyu ndaw ñi, ànd taxaw jàppale sa état, mooy mu mën a mane combat bi nga xamante moom lay mane, parce que inemploi bi dafa bëri te réew mi dañoo war a dem ci envers emploi. Mais état bi bu fekkente ni day jàppale wàllu secteur privé yi, foofu dañuy jàpp ne ñi xaw a jàng tuuti wala ñi seen njàng sori wala ñu am diplôme ñoo fa mën a dem. Mais am na ñoo xam ne jànguñu, waaye suñ leen dugalee ci formation professionnelle, bu ëllëgee mën nañoo dem ba liggéey leneen ak leneen ak leneen, ñu wàññi chômage bi ci dëkk bi. Donc ñun lan mooy suñu taxawaay? Mooy xeex chômage, xeex chômage, dimbali état, dimbali les communes, dimbali les départements, dimbali les acteurs économiques, dimbali leen bu baax a baax ci wàllu lii nga xamante moom la ñu taxawal. Mais dañoo bëggoon nag état bi jàpp ci bu baax a baax, les collectivités locales ñoom ñu jàpp ci wàllu déguerpissement yi dul jeex, ñu jàpp ci bu baax a baax, gën a ànd ak seen ndaw, lépp lu ñu bëgg a def Ñu waxtaan ko ak ñoom ba nga xamante maanaam li ñuy def du am benn ngànc, parce que bu waxtaan amul rek mën nañoo def loo xamante ni bu ëllëgee mën naa indi ngànc. Kon il est temps, ñoom ñooy les magistrats de la ville, ñoom ñi nga xamante ay commune, ay commune, ay commune, les sous-préfectures ak les préfets, ñoom ñoo représenté état. Lépp lu ñu def ci dëkk bi, sakku nañ ci maanaam ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne ay ndaw lañu te nekk ci secteur marchand ambulant, ñu leen di wax Association des marchands tabliers du Sénégal. Donc ki nekkoon ci kaddu gi, ki doon présenté projet bi mooy Seydou Gange, nekk le secrétaire général section Touba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp loo xamante ni naal na ko ci xilaafam gi, suñu borom may ko mu àggale ko. Ñu sant bu baax a baax, sant mbokk yëpp, sant mbokki taalibe yëpp, mbokki marchand ambulant yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Ñu leen gën a woo ci liggéey rek, takku doon benn. Aussi tamit ñu ñaan màggal gi tamit ñu jàll ci jàmm ak salaam, ba lépp loo xamante maanaam am nañ ko ci yéene ci wàllu lépp loo xamante ni maanaam bëgg nañ ko ci rek, suñu borom may ñu ñu àggale ko ci jàmm ak salaam ci barke borom Touba. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di jaajëfal ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.